Demee.
Locataire, attends, jigéen wala góor? Na leer.
Jigéen la.
Waa.
Léegi man nekk man su ma sama borom kër daal, su ma nelawee rek day yollandiku ndànk rek génn dugg néegam. Xawma ci dara. Man daal su ma tëddee ba mu yàgg, su ma jógee rek, waaw yow foo nekkoon? Man ma maa ngi si salle de bain wala maa ngi woon ci salle bi di seetaan télé. Ma ne laa la lii moom mu ngi bëgg a bizarre.
Tey mu neex de.
Man daal benn jour may nelaw nelawlu.
Waaw.
Ma ne tey moom kii saa waay foog ma jàpp ko, may nelaw nelawlu.
Wuy sama
Ma bàyyi ko ba mu jékki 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 génn rek dugg ci néeg ba rek. Ma ne ah, kon kii fii lay dugg, dafa dugg rek ma fekk ko fa.
Hee.
Ñu nekk.
Mu ne ko yéexee. Waaw.
Añ leen, añ leen, maa ngi ñëw. Yow daal lu ma duggee maa ngi leen fekk ci position boo xamante ne nii.
Noo leen fekkee?
Bu naan ne mais yow daal ñoom daal xoolal ñuy nekk ci position bu garaaw.
Ban position la? Waxal bal la.
Fekk ama ci kaw.
Ah.
Nekk boobu saa waay ngi ci kaw xale bu jigéen bi. Ñi sokkante lu neex. Waaye boolu ma ci benn, boolewu ma ci ñaar, dama ñëw ne.
Te ñoom boobu tëjuñu woon buntu néeg?
Pa tëdd.
Ah.
Defuñu ci 6 mois saa waay.
Ma chérie, ma chérie, ma chérie, sa réseau baa ngi daw. Dama ne ba nga leen di bett tëjuñu woon buntu néeg bi?
Non, man maa ñëw gis ko mu dugg rek, ma ne waa lii nu mën a nekkee, ma ñëw rek dugg ma nit. Fekk buntu néeg bi dañ ko tëj tëj, mais tëj bi eggut.
Est-ce que doo xaw a zirik foofu? Parce que bu duggee am, bu duggee rek nga dugg, amul ñu temps wu simmee ko bay def ay position di, ma chérie, voilà.
Waaw, déedéet, daf comme moom dafa dugg, man xam naa ne dugg na foofu.
Waaw.
Mais buntu bi niñ ko tëjee, buntu bi eggul. Xam nga comme ça moom buy ñëw doo mën a dégg nu muy ibbee buntu boobu, dafay ñëw rek génnaat.
Waaw.
Yi fi naan di te la ko def, man daal ma yoot ñëw fekk buntu bi ñu ngi ko xaw a bàyyi tuuti rek espace. Ma ne waa kon ki fii la nekk, ma ñëw rek dugg fekk leen.
Waaw.
Position boo xamante ne ni foo ko imaginer, foo ko mënta imaginer rek amut.
Waaw. Waaw.
Ñuy sokkante ñoom ñaar lu neex loo xamante ne, mais saa waay ba ma gisee maa ngi leen fekk tourné, moom mun ta wax, xale bu jigéen bi mun ta wax.
BMW bàyyi topp kaa kii de fii la jógee dem YouTube uniquement pour xool compliment wu David yi. Bàyyi topp kaa ñëwal ma chérie, waaw.
Saa waay.
Waaw.
Ba ma ko fekkee position dafa jug rek ànd ak Samba Ndiaye di lang di balancer gauche à droite. Du li nga yaakaar, du lii, non non, du li nga yaakaar man.
Nee na daa jug rek Samba Ndiaye di balancer, bu demee gauche Samba dem droite.
Samba dem droite, bu demee gauche Samba dem droite.
Lu am jom.
Ma ne xale barki Yàlla, ma ne kii.
Mais boobu attends, daa ko daloon wala affaire yi daa nekkoon au repos? Damay laaj rek.
Moom nag xool affaire bi moom nag Yàlla dafa dogal ni man moom Yàllaa ko sàkk moom.
Yàllaa ko sàkk, ma ne ko doomu raam ji Yàllaa ko sàkk, waaw.
Yàllaa ko sàkk, waaye depuis jour boobu loolu ma ne kii duma ko wax dara, xam naa ne kii nit ku ñàkk jom la, te parce que nekkul la première fois mu koy def.
Waaw.
Dafa tax xam nga jigéen góor moom boo tàmmee yenn yi moom tàmm nga ko rek.
Tàmm laago la, waaw.
Waaw, ma ne kii moom il faut ma jël samay mesures ci moom. Ma ne ko li instant bi ñu toll nii loo mën a def defal, waaye man du man maay ki nga xamante ne maa lay tegee te na la defal di wala du def lee ne. Dama sonn. Xam nga lu ma def? Jël sa jëleel ko ay bagam, c'est parce que man appartement man maa koy fay, maay liggéey, maay fay. Bubal ko ay dëbb sama ne ko demal.
Waaw.
Si ba ma xëyee sa si lendemain bi, ay yéreem laa ko takkal ci valise.
Waaw.
Dem ba ci buntu néegu xale jigéen bi ne ko comme que man nag ma mun a li ma la mën a satisfaire doyatu la. Te boo demee nga dem moom léegi kon moom moo la doy, boo demee nga dëkk ak moom.
Dëgg dëgg.
Fii moom man koy fay ak samay doom. Te man taluma ko may indil ay feebar.
Dëgg la.
Noonu laa ko buubalee ay bagage tegal ko ko foofu ne ko appartement bi nag ko sa tànk tegeeti. Nit ni am na loo xamante ne moom lu munta way du way.
Dëgg la.
Noonu laa ko tegalee ñëw nekk ak samay doom ba léegi nii maa ngi ak samay doom. Dama nee naa di bokk mu ne duma ko mais ma ne ko boobu ko mayee baax na, ba ma ko mayul baax na.
Léegi ana gel bi moom, léegi ba gel bi moom lu mu wax ci loolu?
Gel bi lu mu siy wax instant bi gàcce moo koy tegu.
Yow kon dangaa dugg rek, dangaa dugg sa jëkkër, dangaa dugg rek gis leen, waxoo dara, sa jëkkër romb balancé ay xottu ak ay Ablaay, Ablaay jiitu mu topp ci ginnaaw bi mel ni kuy gunge seet ak tuunu neenam dem dugg seen biir ne.
Mais à chaque fois man damay imaginer bu ñu tëddee guddi day jékki-jékki rek dem.
Soo tëddeeg sa borom kër ba guddi, day jékki-jékki rek nax saay.
Waa, dem. Man daal daf may bàyyi ba ma nelaw rek mu dem.
Fu mu jëm?
Léegi boobu ñun dañoo nekk ci appartement, mais dama nekkoon ak benn locataire boo xam te ne ñoo jàkkaarloo, te kooku célibataire la.
Waaw.
Léegi man daay noonu la demee nag, noonu la demee de. Man moom Yàlla dafa def nekk ma.
Lu doy waar, maa ngi nii di ko topp, di ko xool nii muy dox. Man damay topp kaa waa.
Waaw. Ma wàcc bàyyi ko nii, Samba Ndiaye di dox nii, di balancé wu, di dem ak a ñëw.
Samba ne ci ginnaaw, ci diggante tànk yi, di balancé wu gauche ak droite, di naan ngelaw li. Ablaye topp seet ci ginnaawam, di Samba jiitu, moom mu topp di gunge seet waa. Dugg ca néeg baak ay xottam ñu.
Benn moment boo xamante ne ni yow di nga da ngay def dara, da ngay tiit.
Dëgg la.
Bu koddal ba jógoon sax day rees.
Waaw.
Wala bu koddal ba jógee day continuer rek.
Ah, am na ñoo xam ne buñ tiitee dañuy koddal nag, ma chérie.
Moom nag ba xam dafa tiit, mais affaire dafa continuer jóg.
Waa, léegi nag fu ngeen mujjee léegi?
Ba léegi nag man instant bi sëy divorcé nañu. Depuis loolu nag moom dafa Yàlla dafa def ni moom amatuma confiance ci góor.
Kii nee na ma bul mës a xeex.
Waaw. Maa ngi focus daal ci samay doom, jàpp sama liggéey, jàpp sama
Loolu de baax na moom, loolu moom baax na.
Waaw, instant bi boobu la damaa ne xaaral ma woo maay bees yi partagé ko sama histoire.
En tout cas merci ci partage bi, ñun reetaan nañ ci bay bëgg, mais moom léegi mbaa réglé na rek.
Léegi kooku kay moom day ñëw des fois, nee na day seet si xale bu ñëwee seet si xale yi, ma ne ko lay taxaw ci buntu kër gi, bu leen lu mu leen di wax na leen ko wax, waaye fii bu mu fi teg tànkam.
Oh ndeysaan, ay waay, pine nag day jeex nag, ma ne ko pine nag day jeex, sama xarit.
Bii baax na, baax na, maay biir si dee dafa tàmm, xam nga rek.
Baal ko yow, ay yow, baal ko, du ko defati.
Moom kay na taxaw bu waxee ak ay doomam, bu paree moom na leen dugalaat ci biir.
Ay yow, baal ko, du ko defati.
Essentiel na. Ah, loolu nga yaakaar.
Ah, baal ko, du ko defati nag, mais erreur day am nag de, ñun ñëppay def erreur, wax dëgg Yàlla. Bii benn yoon nga ko bett rek, amul ñaar, amul ñett, benn nga gis. Kon yamal ci boobu rek wala.
Copain laa nekkal, sama copain laa nekkal, maa bés, mais kii xale bi dafa mën a soq.
Waaw.
Maa gis xale bi dafa may soq lu neex.
Waaw.
Benn jour daal daf ma invité ma dem.
Waaw.
Xam nga rek sa élément laa def yëfu bandi.
Waaw.
Jënd samay lem, sama cristal dem. Maa bis bi futti xale bi ba mu set wicc. Jàpp ko, maccal ko lu neex bay wàcc ci suuf, mu yuuxu.
Waaw.
Maa bis bi kii dafa ma préliminaire yëpp yu neex, xale bi saay saay la def. Maa bis bi xale bi di ma soq. Naan ma bébé neex nga, ma ne ko baju xale la.
Sama frère dafa takk koo xamante ni si setul.
Dëmm la.
Ah bon, noonu lañ ko mën a tuddee bopp.
Dañ leen di tooñ daal waa.
Voilà, moom en tant que moom en personne la ñu mën a wax loolu, parce que sa famille moom mënuñu wax ne c'est le cas.
Moom kese la ñuy tooñ moom.
Bon, moom la ñu mën a wax.
Kaa yi xaw ma fu ñu nekkoon, ñu ñàkk xorom yi rek di ñu nelawloo. Pourquoi? Ñëwal ma chérie, tu m'intéresses.
Voilà, tout récemment dama am doom.
Waaw.
Ma dem suñu kër pour noppalu comme ni ko Sénégalais yi di defee.
Waaw.
Mais à peine arrivé, bon, sama jabaru frère bi amatul jàmm.
Waaw.
Léegi bon, les premières remarques yu ma njëkk a def mooy à chaque fois moom balaa muy mën a ñëw ci néeg bi ma nekk rek, day fekk njolloor na wala genre timis wala fekk may nàmpal xale bi.
Est-ce que du tombé waral ay gaaf rek wala?
Non, bon, ba mu dégloo après naa.
Ah waaw, weeru baraxlu laa judd nag. Waaw, ñëwal ma chérie. Maamu de, waaw.
Voilà, bon, ainsi bon, foofu sax mën naa ko sauter, mais raison yi tax ma gën a mën a ma woote.
Waaw.
Parce que tey sama frère dafa feebar.
Waaye lu tax ngay sauter foofu, ma chérie? Ah déedéet.
Ah waaw, d'accord. Léegi bu ma defee remarque boobu, à chaque fois su may nàmpal xale bi lay ñëw, wala muy ñëw heure njolloor, wala muy ñëw heure timis.
Merci.
Mais à chaque fois, xam nga boo nekkee nitu tuur comme ni ñu koy waxee, da ngay am li ngay sentir.
Dëgg la, c'est vrai.
Mais à chaque fois bu dugg see si man rek wala mu kii ma, damay am lu ma yëg daal, sama fit day naan tëf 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 daal, genre yooyu noonu.
Teguñu si dara. Bon, teguñu si ay quelques jours, ma feebar. Bi ma feebaree, feebar bu xaw a kii, te maa ngi yor sama doom, mu xaw a metti lool. Ma feebar, fu ne ma dem fa, mais fu ma dem rek, avant may dem loolu, dem naa hôpital, ñu ne ma bon, y a rien, tout se passe bien et tout ça. Bon, finalement mère ne xaaral, comme te lii affaire am doom la, yàggul dara, te xam nga en général dañuy wax ne am doom, julli et tout ça la gars yi di gën a soxla. Bon, bu ma demee, ñu ne ma yow dañ la sol ngelaw. Ma ni ngelaw? Bon, après ñu dem ma ut ay suuru et tout ça, ma suuru ba affaire yi xaw a tane. Yàggul dara, sama benn frère feebar. Bi sama frère boobu feebaree, moom tamit même feebar bi ma feebar, moom moo ko dal. Ngelaw et tout ça. Léegi nag, bu mu demee tamit, on lui a dit la même chose. Ñu ne mais ñun, attends, qu'est-ce la moo tax les mêmes choses nous arrivent et tout ça? Ñu ne ah, peut-être coïncidence la, feebar moom kenn du wax ne dañ ko teg nit wala genre yooyu, parce que mën na jóge si Yàlla.
Dëgg la.
Comprendre? Mais lu gën a bizarre mooy même feebar bi, suñu waa kër ñëpp ku ci nekk moom ngay feebar par benn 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 benn. Bu kii feebaree tamit, keneen ki jël même feebar bi aussi. Ñu bàyyi noonu. Bon, bi ñu ku nekk boo feebaree nga dem nga faju, boo ñëwaatee toog jàpp sa ñaambur. Mais bu ñu boo demee, liñ lay wax day xaw a compliqué, parce que doo mën a gëm lool wala doo ko mën a xalaat, parce que nga xalaat ne am na ki nga nekkal, bon, ñu lay wax ne am na lu nekk ci moom. Te muy sa
YouTube, like leen live bi YouTube.
Te muy sa
YouTube moom xam naa ne tey ñëwal ma chérie, baal ma.
Non, c'est pas grave. Voilà, bu mu demee noonu, bon, on s'est dit que ni feebar feebar la, bon, peut-être que noonu la war a demee et tout ça. Kenn du wax ne kenn, c'est très difficile nga jël nit nga di ko xalaatal yenn yi, te muy juste lu ci gën a grave muy nekk sa jabaru frère.
Waaw, mais yéen nan ngeen def ba xam ne moom mooy def yi?
Voilà, foofu nag laa bëgg ñëw, parce que xam nga tey jii on est au Sénégal. Tey boo feebaree wala genre.
Dama sonn ci waa YouTube waay, bilaay dama sonn. Ah, ñëwal ma chérie, waa.
Boo fajoo yi hôpital ba pare, boo gisul dara, bon, da ngay dem ci beneen faju traditionnel, comme par exemple.
Trop.
Voilà, léegi bu ñu defee noonu, ah, on peut pas dire que 1000 personnes ne peut pas dire benn wax mu nekk ay fen.
C'est vrai.
Voilà, léegi ñëpp nag la même chose la ñuy wax. Et bon, ñu ne comme te demee na noonu, ah, ce sera très difficile pour nga woo sa frère di ko wax ne ah, yow kat kii nga takk kat, franchement setul wala genre mel noonu. On s'est dit que ni bon, nañu def, nañu aar suñu bopp rek, le reste nag, ah, ñu bàyyi si loxo Yàlla.
Waaw waaw.
Mais le problème en est que tey sama frère boobu moo feebar, ki nga xam ne mooy jëkkëram. Léegi bu mu feebaree, même feebar comme ñun ni ñuy doon feebaree di am li ngay yëg, affaire bi noonu la commencé ba finalement mu tëral ko. Léegi bi sama yaay jógee dem di ko faj, parce que mënul seetaan doomam di tëdd di feebar.
Dëgg la.
Bon, bu mu demee, ñëpp dañ ko wax la même chose, mais moom la personne concernée, il a du mal, mënuñu ko wax ne que sa jabar lii la, mais moom tey jabar ji si boppam daf koy gëmloo ne seen waa kër kat dañuy jugte sëriñ pour tas sama sëy, sama sëy, suñu diggante ñu ñaar, maanaam pour moom masquer boppam quoi en fait. Est-ce que comprendre nga?
Ñoo ngi comprendre ma chérie, bu xawee gën a gaaw tuuti, parce que sinon après dañ ñuy réeral.
Voilà, juste pour dire que ni actuellement suñu problème mooy comment faire ba nga xam ne sama frère bi dina xam ne exactement kat lii ko dal jabaram la. Te ñun mënuñu ko ko wax.
Yéen ay seetkat ñoo leen ne jabar ji moo nekk lii xew yépp, jabar ji loxoom jugu ci.
Ñëpp ñëpp, amul foo xamante ni si demuñu fa te duñu wax la même chose. On s'est dit que 1000 personnes mënuñoo fenandoo.
Waaw, c'est ça, c'est vrai, surtout que 1000 personnes yëpp concerté wuñu pour dire que voilà, famille bi bu ñu ñëwee di seet lu nañ leen wax lii yëg laa. Ba pare kenn xamu ko en plus de cela bay doon noonam ba koy wax yi nga xam ne nekkul ci Sama xarit.
Non, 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 jamais. Xalaatoo xamoo.
Léegi yéen ngeen ne yéen ñëpp xam ngeen li xew, mais propre jëkkëram ngeen xamul nan ngeen koy waxee ne lii yëpp jabar ji la.
Effectivement.
Ah, loolu tamit problème la de, surtout bu fekkee dafa.
Waaw, parce que soo gisee ma ne damay sensibiliser tout d'abord, parce que xam nga tey nit doo ñëw rek nga dugg ci sëy te xooloo wala xamuloo exactement ndax bon, ça va ou ça va aller ou pas et tout ça. Mais moom, dommage qu'il ne l'a pas fait, moom defu ko, moom xale bu sama frère bi dafa ñëw rek mu dugg noonu sans rien, sans rien quoi, on peut dire.
Sans rien.
Voilà, xoolul. Xam nga fii dañuy wax ne balaa ngay dugg ci sëy da nga koy xool, nga xam exactement.
Ndax ça va wala et tout ça, bon, comme ni ñu koy defee quoi. Comme ni ko islam santaane.
Man de xooluma sama sëy, ma chérie.
D'accord.
Problème baa ngi nii, du ñëppay xool. Man de seetluwuma sama jëkkër ba xam ku baax laa ku bon la. Jikko yam ma won rek laa gën gën rek ma daa di sëy ak moom. Wax dëgg Yàlla, ma ne ko wax dëgg Yàlla. Moom tamit seetluwul parce que tubaab la, xamul yi, ma chérie.
C'est possible.
Problème bi mooy sa man wax dëgg Yàlla, je vous conseille pas ngeen waxu ko. Bu fekkee déjà moom gëmul, du sénégalais yëpp ñoo gëm affaire de dëmm ak ay nooxóor ak yooyu.
Si, si.
Machin yooyu. Mu ngeen ko wax jëkkër ji, surtout moytuma jëkkër joo xam ne daa bëgg jabaram. Def leen ci très attention. Dogoog yéen àdduna ak àllaaxira moo gën dogoog jabaram jooju nga xam ne guddi moo koy jox neex-neex. Attention ci loolu. Surtout que yi ngeen di wax ni teguwul, amul preuve. Lii du loo xam ne da ngay jiiñ nit ki dëmm, mu nga joxe preuve yu palpable yoo xam ne mun nañ ci teg loxo, ku ko gis ne ah waaw, li mu wax di dëgg la. Lekk gu fi nit fekku leen ko muy seeñoo yeelu liir, yaa ngi comprendre?
Non, non, du tout.
Waaw kay, cela veut dire amul leen benn preuve à part ay kàddu seetkat, te loolu kenn mënu cee basé wu, ma chérie, parce que charlatan yi dañoo bëri trop.
Effectivement.
Moo tax, ma chérie, man bu ma doon yéen, gëm leen Yàlla rek, jàpp leen ne li xew nii peut-être Yàlla la. Mais tamit duñu ne Yàlla la rek ñu toog croiser les bras ak les tànk. Déedéet, ndimbal na ca fekk loxol borom. Yéen tamit jug leen ngeen def seen débat dem. Nee nga tantôt ay borom tuur ngeen. Cela veut dire que mun ngeen def ay dugg ak génn, ngeen faj seen doom ji ba mu wér. Bu dee hôpital mënalu ko dara, ngeen dem xooli ci faju olof bi. Ngeen dem, du tere wax dëgg Yàlla, comme ni ko niñ koy waxee rek, loxo lu mu def loxo mun na koo dindi. Kon yéen ñii nag, ñaara mën kenn te ñett duñu bëre. Moom kenn la, yéen ñu bëri ngeen. Bu ngeen dalee ci kawam du baax. En tout cas man bëgguma ne moom la wala du moom, parce que man fekkew ma sax ay affaire dëmm, ay affaire góor jigéen, ay affaire dëmm, ay affaire caga. Mooy loo xam ne boo koy jiiñ nit ki na fekk nga am ay preuve, sinon Yàlla mën na la ci bindal bàkkaar yoo xam ne doo xam foo koy wax jee.
Ah, man dama nekk na sama benn tante. Léegi dama ëmboon, après mu yàq ko.
Dañ laa ëmbal, sa tante yàq ëmb bi?
Waaw.
Waaw.
Ah, léegi man sama biir bi dafay metti rek.
Lu tax mu yàq ëmb bi sa tante?
Parce que bëggu ko nee na.
Ki la ëmbal xamul ne dangaa ëmb?
Non, non.
Sa tante nu mu yàqee ëmb bi, ma chérie?
Dama yóbbu hôpital.
Waaw.
Après mu yàq ko, mais depuis moom ba léegi tey damay gis deret, suba du ma ko gis, tey ma gisaat deret, suba du ma ko gis.
Waa hôpital ñoo yàq sa ëmb bi?
Ndax benn docteur daal la.
Daa am lu mu la jox nga naan ko ëmb bi yàqu?
Non, non, daa am lu mu dugal sama kanam.
Ah, mooy yàq yooyu ñuy dem ba ci kii bi daal di fay luux-luuxi, xaw ma lan lañ fay dugal noonu ba ëmb bi yàqu.
Waaw, parce que affaire bi matutoon sa 2 mois, ay un mois demi yooyu.
Lan la dugal sa taat yi? Yaa ngi ko doon sentir wala dañ laa nelawloo?
Non, non, maa ko doon sentir.
Yow lan nga sentir ne loolu lañ def ci sa biir taat yi?
Dama sentir am lu nekk sama dàkk bi.
Mu saf?
Non, non, mettiwul.
Léegi kañ la ëmb bi tuuru ba nga jógee foofu?
Non, non, man damay gis deret tey, mais suba affaire bi day arrêté, mais teewul sama biir bi dafay metti, mënuma lekk dara.
Bañ la yàqalee ëmb bi ba léegi ñaata temps la def, ma chérie?
Ay 5 jours yooyu.
Cela veut dire que yàggul.
Non, non.
La xira yoo delluwaat nga wax nga ko sa tante?
Bëggul sa wax ci ak man.
Non, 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 curetage après ëmb bi la, après yàq ëmb bi la. Lii liñ la def noonu sa biir taat yi, après ba ëmb bi yàqoo la wala avant?
Man xaw ma ëmb bi dañ na wala dañul de, parce que damay gis deret tey, suba affaire bi arrêté, ginnaaw suba deret bi génnaat.
Ma chérie, attends ñu, attends, attends ñu comprendre, parce que ñun ñëpp ñu ngi réeroo nii. Ma chérie, sa tante fan la yàqee sa ëmb bi? Yow fan la ñu dindee doom bi nekkoon ci sa biir bi?
Lii matul doom rek, parce que ay un mois yooyu la.
Moom laa wax, nan la ñu dindee ëmb bi? Nan lañ ko dindee?
Man xaw ma, parce que dafa kooku noonu dafa bëggoon a takk, après ñoom bëgguñu kooku takk ma parce que kooku géwal la. Après kooku dama wax maa ngi yow suñ amee doom peut-être dinañ nangu sama diggante ak yow.
Ñaataan nga am, ma chérie?
21 ans.
21 ans la am kay, xale la. Léegi ñu yàq sa ëmb bi est
Suñu waa kër dañuy seetaan sa live. Instant yi dama fàtt sama bakkan yi sax parce que bëgguñu ñu xam, bëgguma ñu xàmmee.
Waaw, moo tax allo sapeur na fi am yoon. Yow nga ne ça fait combien de temps ngay gis deret nii rek? Tey nga gis deret, suba doo gis deret.
Affaire bi, bi ma ñibbisee si kër gi, parce que dafa amoon benn raccord bu dugg sama taat yi. Bi ma ko dindee, après affaire bi dafa àndaale ak deret, mais dama yaakaar nit ki bu avorté sax di nga génne ay boule comme xale bi.
Benn raakool lañ dugal sa taat yi?
Waaw. Instant yi ki ma amal bokk ñemewu ma ko sax wax parce que xam naa bés boo ko waxee dinañ am problème, parce que nee na bokkut kenn dindi ko.
Loo koy bu ko xalaata wax sax, ëmb bi yàqu, yàq ngeen ko ba pare kay. Yéen ñaar yàq sa tante yépp prison ak docteur ba la yàqal ëmb bi lépp prison ngeen jëm. Luy loolu, ma chérie?
Man instant yi dama jaaxle.
Ma chérie, an sa tante?
Mu ngi fi, mu ngi seetaan sa live nii. Xam naa ne après su nekkee daf ma xàmmee daf may rey.
Dina la xàmmee kay, parce que xam na histoire bi yaa ko dund, ma chérie, parce que li ngay expliquer nii moom dund na ko, xam na ne moom ngay waxal. Bu dee yow yaa ngi may déglu, tante ji, bu dee dégluwuma, nga dem nga wax ko li ngay dund nii, ma chérie, mu yóbbu la hôpital ñu xool li nekk ci yow.
Parce que wax naa ko sama benn xarit, mu ne ma bés boo demee hôpital dinañ xam ne yow yaa ko dindi.
Waaw, même bu ñu xamee ne yaa ko dindi, mais ma chérie, sa santé tamit. Yow bëgg nga toog un bon jour rek mara day taal yi, Yàlla jël la.
Ok, baax na.
Xale la en plus, looloo may dagg sama xol bi mii man. Xale bu ndaw la, xamul sax lu muy nettali nii, toujours xamul lañ ko def, xamul kañ la ëmb bi yàqu, xamul ndax ba xam li muy deret yi muy génnee noonu, ba xam ëmb bi tuuru mooy génnee lumbu deret yi, rien. Génnewul sax lu mu deret, moom déjà deretu normal lay génnee. Xamul sax lan la ñu def ci ba ëmb bi tuuru, xamul, xamul dara. Tantaam ji nee na yaa ngi fi di seetaan, xam naa ne yaa ngi fi di seetaan, xam nga li nga def. Kii dama ne doomu jàmbur di jël ko nga yóbbu ko ci médecin mu xool, yóbbu ko hôpital ñu xool lan moo nekk ci biiram bii. Lii pour lan la? Yàq nga ëmbam bi ba pare du ngeen ko defal suivi. Léegi ma médecin yooyu, médecin quartier yooyu ñoo yàq ëmb bi, médecin quartier yi. Allo?
Allo?
Oui, ma chérie, ça va?
My bestie.
Oui.
Sama yaay ndekki moom dafay dem pour takka jabar. Léegi mu aaga mu ne ma waaw, man damay takka jabar, man naa la. Mu ne ma su la neexee yow loo bëgg nga def ko, man sama yaay li fi ma pour benn jigéen.
Waaw.
Ma ne ko xoolal, ma ne ko su yàggee si yow la, ma ne ko takkal ba mu neex, ma ne ko yaay bañ. Ma ne ko takkal. Léegi mu takka ba pare, mu am audace bi seen ma nataal ma maa jabar ji. Man ma toog, ma jël nataal bi woo sama
Moo osé nag kay.
Waaw.
Takk ba pare yónnee la photo yi.
Waaw.
Ok.
Léegi man noonu laa woowee sama lawyer bi. Ma ne ko kii maanaam moom mun na gami leen signé mu dem takka beneen jabar. Man si laa ko seen nataal yi yëpp. Mu ne ma ah.
Sa avocat.
Waa, sama avocat laa.
Waaw.
Léegi mu wax avocat, ma ne ko kii xam nga lu mu def lifi na. Léegi avocat bi ñu wax ba pare. Ni ko avocat bi joxee na lifi na bi si aéroport bi pour su jógee gaa jàpp ko. Ah, ndiki moom ñëw na lu yàgg, man ndiki kii jàpp ne moom ñëw na si aéroport bi fekk suñu certificat de mariage.
Waaw.
Waaw, moom la jël, mu dem am lifin ko, xotti ko, saani ko.
Pardon?
Waaw, wante xam nga man dama ñor. Léegi man dama wax sama yaay ne, ma ne ko kii daf may nekk di ma wax ne every time daf may takkal ñaareel, takkal ñaareel. Mu ne ma sa certificat de mariage bi, demal yow nga photocopie ko, nga amee Waaw, mu ne ma nga amee original one bi, nga bàyyi ko faux one bi.
Très bien, très bien.
So moom léegi moom bu xotti faux one bi la. Léegi ma toog lu yàggal rek, after mu ne moom dafay am Gambie. Mu ne ma damay dem Gambie, ba ko gaay jàpp, man xaw ma ko. Ndeke si mu sa prison bi au moins, man xaw ma ne kii bu sa ndeke ñëpp si na bañ ko jàpp. Man daa maa toog benn bés sama mobile bi sonné.
Waaw.
Xam nga fii soo nekkee si prison bi, si la dee woo, dañ la dee wax ne pressal numéro 1 pour nga uyu.
Waaw, si bu fekkee prison la, waaw.
Waaw. Ah, man dama di suivre rek. Mu ne ma allo. Ma ne ko waa kii kan la nii rek? Mu ne ma ne doomi haram bi, yow mën nga tëjlu xaw ma naka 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 xoolal ma xaxataay.
Mu naan ko: "Ah, yow xanaa kañ nga ñib si?"
Attends ma chérie, xaaral, parce que am na loo comprendre. Yow sa jëkkër, fi nga nekk nii, fi ngay wootee nii, gis naa sa numéro, foofu ngeen marié yéen ñaar ci ay këyit?
Waa, si ay kayit leen marié, si ay kayit.
Yow moom am na fit di, moom xanaa xamul waa fii yow.
Déedéet, xam nga, pour moom kayit yi moom xotti na ko sànni ko fi nga xam ne may amee man beneen bi.
Même boo amul beneen, yow fii boo marié ba kii document ya ña nga ca kii ba di xanaa moom wéru.
Waaw, léegi déglu ma, léegi lu gën a neex, xam nga maanaam moom time boobu si daan soqante dañ daan xam nga maanaam moom si daan soqante, dañ ko daan filmer.
Bandi baa ngi
Ñu suñ paree ñu toog di ko seetaan, kii ñuy wax ne ok, lii baax na, lii baaxul.
Waaw waaw.
Ndekete moom bu mu doon dem Afrique, ndeke moom mu doon dem Afrique, loolu noonu daf ko yóbbuwaale, mu dem jox ko jabar ji, beneen jabar ji. Soo léegi jabar ji yooyu noonu, loolu la ma woowee di ma menacé naan ma soo sama jëkkër su ko génnewutee dama lay publier. Ma ne ko xoolal, soo publier wutee, billaay man baalu ma la àq.
Très oh.
Ma ne ko lii soo ko yónnee.
Bandi baa ngi nii, kii dama ko bëgg, waaw.
Ma ne ko lii soo ko dugaltee si réseaux sociaux bi, billaahi baalu ma la ko àq. Ma ne ko Ma ne ko soo bëggee sax mun naa laa yónnee boo xamante ne man kenn ki si sama kat boo xam ne sama jëkkër fa nekku fa, nga yónnee ko si nga xam ne man dara safu baax.
Très bien.
Ma ne ko.
Xaaral ma tàcc ko, dama koy tàcc. Wuy yaay, anamu anamu, waa kay, non, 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 non.
Ma ne ko soo léegi moom ak yaay ji naan ne moom yaay ji nee na moom daf may liggéey. Ma ne ko gis nga man, ma ne ko man saa yu ma yeewoo sama yaay mu maa ñaanal. Ma ne ko man, ma ne ko soo liggéey, ma ne ko du ma mos a yàpp. Ma ne ko man nag seen doom bi mënuma koo génne. Ma ne ko parce que, ma ne ko loolu noonu luwaa dëkk bi la.
Waaw.
Ma ne ko te moom xam na loolu, moom yàgg na fi ba pare. Xam nga lu gën a neex, ma naa waa ji di fi bi noo marié, den def ne soo lifiree, soo njaalooyee, yow bi sa billet yi man maa koo jël. Léegi waaye billet bi man billet am yi man maa koo jël si.
Très bien.
Parce que daf ma trompé. Soo léegi waa ji naan ma ne man dama la may sa baat. Ma ne ko daa, ma ne ko yaa ngi si prison bi. Ma ne ko yaay bañ.
Yaay bañ, may nangu, yàllaay fayee. Nga ne ko yow luy loolu yow, nga ne ko mooy yéenam.
Léegi su ne ko, ma ne ko man sama avocat, ma ne ko paper yi préparé leen yëpp. Ma ne ko yaa ko may, ma ne ko xam nga yaa def na ne yow sa billet yëpp tamit si man la moo ñëw. Kii hee, yow yaay doomi haram, yow xaw ma naka naka dugg na fii, génn na fële. Ma ne ko yow nag dof dof. Ma ne ko every time naa ma damay takka jabar, damay nga fone to su ma noppee nga fone man di film nga, parce que man su dee wax du ma ci boole wax bu bari, parce que góor sooy wax wax bu bari dafa ne ah kii soo nga soo waxee dina xam yow loo capable ak loo
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, yaay bandi kay.
Man su liyee rek, man su liyee rek man ma noppi. Su waxee ma ne ko xoolal, ma ne ko takkal, ma ne ko yaa ko tere ne, ma ne ko takkal. Soo léegi mu ngi noonu sa prison ba, àdduna bi yëpp ak may woo. Waa ma ne leen ne man mënuma si dara, lii luwaa dëkk bi la.
Dëgg la, da ngeen am doom yéen ñaar?
Amuñ doom, sant Yàlla, Yàlla ma dimbali.
Xoolal Yàlla rek, xoolal Yàlla, Yàlla ci boppam sax bëggul woon nga tuur fa sa biir.
Mene man maa dem def, man maa dem def li fi nu mu tuddaa, planning familial laa dem def.
Yee, yow féroce nga di.
De my best, parce que man xale, man góor damay sëy ak yow, waaye man óoluwuma góor, my best, parce que every day maa ngi gis yu gaa yu bon yu gaa def jigéen.
Oh.
So man du ma dee óol, dama dee dugal rek comme xam nga rek, parce que sama yaay ma ne dama bëgg gis sa doom ak yooyu noonu, waaye.
Kii bëgg naa ko.
Family planning yàlla dem def pour ma ci.
Man j'adore jigéen bu am fulla. Oh mon combat. Non, sérieusement, man jigéen bu am fulla, j'aime. Non, j'aime, je te jure. Man boo amee fulla rek neex nga ma ak loo mën a def. Eh, saagal ndey fii ba suba, sa fulla bu feesee da nga may neex, amul leneen. Oh.
Maanaam moom sëy neen 5 ans. Waaw, lu tax yow amoo doom? Lu tax yow amoo doom? Kay, su ma ne ay dem si hôpital, ma naa ko ne su ma waxee loolu rek ma am lu may lay. Saa yi ma waxee pour ñu def si hôpital, ma am lu may lay, wax ko ne xam nga du ma mun a dem lii ak lii ak lii. Ma ne ko Yàllaay maye doom, su waree am doom wala daf ko wax yaayam, yaayam dama yónnee ay sangat, ma ma jël sangat ba tuur ko, tuur su xot su lifin ko, sànni ko yëpp, dem toog sama yoon man, parce que xam naa man la ma xam.
Nga ne koy sa yaay yóndee ma saafara ma koy naan wala ma koy sangoo fu ngeen toj yee.
Waaw, su ma nee lii, ma ne ko waa su paree butéel ga daal 2 semaine, ma ne ko butéel ga jeex na. Ma ne ko xam nga Yàlla wax de du amati doom, du amati doom.
Maa ngi ko faa, kii maa ngi ko faa te xaw ma ko. Ma chérie, yaa am fulla kay. Ah non, non.
Te mu ngi
Ana ñu ñàkk fayda ji, exemple la ngi nii.
Léegi
Fulla ak fayda, kenn du ko yeb.
Léegi Si prison ba, man daal gars yi dañ may woo woo ba sonn, mel leen de woo leen, woo leen waa dëkk ba.
Très bien.
Ma ne ko waa dëkk ba ñoom ñoo seen luwaa boppa. Mu moomu yaay ba naan ma waaw, xanaa da nga fa ne man sama doom bi yow laa ko jural. Ma ne ko bu mu xamee loolu, lu moo signé monogamie su xamee ne munul.
Dëgg dëgg.
Ma ne ko man munoo signé monogamie, saxaluma ko lem, waxuma ko daal, moom moo ko bëgg a signé, signé ko.
Très bien.
Mu toog mu ne moom dafa bëgg a takka beneen jabar. Léegi jabar ji everyday woo ma, jabar ji woo ma di ma seen sama vidéo. Ma ne ko vidéo yi laa wax, soo ko dugal ci social media baala lu ma la. Ma ne ko partage ko si dëkk ba. Ma ne ko ne xam ne man sama
Gambien la de, waaye fulla rek la mooñaa la rek toog ci. Waaw.
Ma ne ko soo ko dugalee si réseaux sociaux yi, dina xam ne man sama jëkkër la. Soo garaa, ma ne ko fi ko man kenn la, man sama yoon nekk. Ma ne ko dëkk bi taat taat foo dem nga gis taat.
Ay.
Man dama ko lijjanti.
Non, kii dama ko faa, dama ko faa.
Ma ne ko man taat, ma ne ko dugalal dugalal. Soo gaa si loolu la gaa yi nekk. Ma ne ko xam nga looy laa def, parce que mu ngi noonu, gaa yi si prison bi. Léegi fu mu nekk nii, sama jëkkër mu may woo di ma ñaan. Ma ne ko man mënumaa def dara, lii si dëkk bi la, lu waa dëkk bi. Ma ne ko man su ma la bëggee baalal sax, ma ne ko yow yaa si ne monogamie.
Dëgg la de.
Ma ne ko loo def.
Dëgg la, bigami la. Ma ne ko bigami la ñaw.
Waa, ma ne ko dangay mu ne ma ko yow nii nga mel, xaw ma su ma wax doo nangoo noppi, ay su ma wax nga noppi.
Ma chérie.
Ne yow lii loo.
En tout cas de, ma ne la ma chérie, kontaan nañu. Man de damaa kontaan ba boo ma jege woon naa la kottu nii, kottu laa lay def. Je te bise la fu ne tellement que je suis, non mais je suis trop contente de toi, mais fière de toi, ma chérie. Actuellement dama fière ci yow. Non, je te jure, nii la. Pourquoi ñun góor ñi fu ñu jàppee rek dëbb ñu def ñu akara ñu koy nangu? Pourquoi?
Man de man.
Yow moom je suis fière, ah non, pour une fois, pour une fois ku am ful la ñëw woote fii, bégal sama xol bi, bégal sama xol bi. Non, je suis trop fière de toi, ma chérie. Descends, wàcca. Non, je suis trop fière.